Ma bëgg ko décrypter devant les Sénégalais. Sonko dañ koo jiñ viol. Fekke wu ñu, yëguñu, kenn déggu ci, kenn wax ci, ñu maandu ci. Mu def point de presse na Macky Sall moo ko orchestré. Ma ñëw toog sa plateau bi pour wan ko ne ko c'est pas vrai, c'est archi faux ce que tu as dit. Génne éléments yi wax ni c'est faux.
Yan élément?
Mais ci ay waxam moom ak ci li ndaw si wax.
Waa léegi.
Foo ñu dem foofu maa yow.
Démb.
Parce que man que Sonko violé, ka mu buy bañ a violé, c'est son problème. Que ndaw si jiñ ko, mais quand même ku toll ni Sonko, man musuma xalaat ci àdduna, wallahi wal kitaab bi, maa gën a contre Sonko ci réew mi. Faru maak moom te ñaanuma Yàlla farak moom ci àdduna. Mais je te jure quand même, musuma gëm ci àdduna ni Sonko dinañ ko jiñ viol. Musuma gëm loolu ci àdduna nag. Parce que Sonko mu wan moo ma jox benn plaque. Man ibaadu laa, man dama am diine, man damay julli, samay soxna dañuy muuru. Musuma gis ay soxnaam, loolu laa dégg ñu koy wax que dañuy muuru.
Lan moo changé ci li mu wax?
Yow, Sonko dem na piscine olympique, sol yére yu gudd pour bañ gis ay cëram, ndax wane ibaadu. Man kii kat ndeysaan opposant, waaye yiw na. Man salon de massage dama fay dem et il faut jox ci loolu, dangaa ñu yàqal salon de massage. Man damay massé wu. Man Birima Ndiaye du ma sëriñ, ceddo laa. Suy nee ceddo, grande ceddo, Sëriñ Tuubaa tax ma baax. Bu doon Sëriñ Tuubaa musiba daal ma. Sëriñ Tuubaa ma du def ma nekk yenn yi, mais damay dem salon de massage, damay massé wu bëccëg. Musuma salon bu may def salon de massage, des fois sama jabar moo may déposé, bëccëg laa fay dem.
Waa léegi sëriñ.
Musuma mu déglu rek de toute ma vie.
Sonko amul droit dem salon de massage?
Mais moom moo wane ne jigéen du gis ay cëram. Li mu jëm kay, jigéen waru gis ay cëram nag, sëñ bi. Yow, est-ce que non, dis-moi honnêtement, imagine woon na Sonko dina tëdd ci néeg, tëj ko, ni ñuy maasoo laa wax de, Sénégal xam ko, dañuy tëj néeg bi, taal ñaari sondeel, mu lëndëm këriis, nga sol slip, tëdd, jigéen di la bës. Noonu la ñuy maase woo. Ah, mën nga imaginer Sonko na def loolu yow?
Pas forcément.
Non nag, musoo, dama ni noonu la ñuy maasee.
Mais pas forcément.
Li mu wax ne moo ko dal, non même rek, li mu wax ne moo ko dal, moo wax ne li gën a gaaw, man dal na ma te maa ko gën a mettile. Man dal na ma te maa ko gën a garaawle, parce que moom mi ngi dox ba léegi, man dama paralysé woon des deux pieds. Le professeur Lamine Gueye moo ma njëkk a jël, boole maag le professeur Ndaraw Ndoye, hôpital Fann. Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di nuyu de passage. Ñu nekk ñu très compétent. Ñoo ma doon faj sama tànk yi paralysé. Ndaraw boole maag benn kinési bu nekk hôpital Fann. Mu ngi may dégg, moo ma ni genre maladie du n'importe qui moo lay massé. Il faut ma boole la un professeur de haut niveau, parce que am na nu mu lay massé, da lay gaañ, da ngay yàqu. Kooku doon ñëw sama kër di ma massé deux ou trois fois par semaine, mais je payais 20 000 francs par séance. Te man Ousmane Sonko moom ëpp salaire.
Yaa ëpp Ousmane Sonko xaalis.
Non, moom ëpp salaire.
Ousmane Sonko 1 million 300 lay gagné.
Man musuma fayu 1 million 300 toute ma vie.
Yaa ëpp Ousmane Sonko Oto bi ngay dawal, Ousmane Sonko dawalu ko.
Waaw, même dama ne man musuma am salaire 1 million 300. Non, may rek. Ousmane Sonko 20 000 francs bu ko defee, donc boo defee affaire lombaire yooyu, affaire digg ginnaaw yu métti yooyu, man dañ ma opéré, dama lafañ, ñu dugal ma ci avion, yóbbu ma, samay mbokk yóbbu ma France, ma def opération, moo tax may dox nii.
Amaan na am nga duñ la faji.
Waaye dama déglu ma la, bu état bu leen déglu ma la, Ousmane Sonko bu taxawoon France, ay nit ak ñu ngi may dégg, nañu wax seen aqulaay taala. Yow ku taxaw genn ngoon laaj nga ne am na 100 millions, 200 millions, opération daa mat sax, dafa bëri.
Waaw, mais
Mais wala France sori na, France sori na, suñu docteur dañ koy opéré.
Birima, xam nga dafa am tamit lu gênant ci affaire bi la. Yow nee nga da ngay massé wu. Amaan na kenn topp la, kenn fexelu la ci salon de massage, parce que tey bu amoon, amaan na bu ñu la toppoon, le seul fait que ñu fekk la nga tëdd di massé wu, ñu jël sa photo génne ko, amaan na dinañu toucher sa dignité.
Leen rek moo tiital nag, du ma ko nëbb, man leen rek moo tiital. Et ça m'a fait peur.
Lan moo la tiital?
Ni jiiñ viol rëy, Ousmane Sonko fii la taxaw ci problème mu 94 milliards, ne bu ñu ko wooyee mu wuy, du xaar immunité parlementaire. Li may xam nga ko, Sénégal xam nañ ko, moo ko wax. 94 milliards bu mu jiiñee ay nit sàcc, daf ne bu ñu ko wooyee mu wuy ji, du xaar immunité parlementaire, day wuy jil boppam. Ousmane Sonko ko waxoon. Mais ma yaakaar ne ñu jiiñ la viol moo gën a rëy lii. Mu taxaw digg këram ne du génn këram fekk amul Amul kii.
Contexte yi du benn.
Non, bi gën a grave.
Le viol est criminalisé.
Waaw, moo tax mu waroon dem.
Waaw, mais
parce que dégg nga, man nag kaay ma man, eh oui ma, je te défie.
Contexte yi
Moi je te défie, man xale bu ma jiiñ viol te violé wu ma la, man boo xëyee 8 heures ñu convoqué sax ma fekk ma toog les yeux dans les yeux, may la ko war na fu ma la violé. Ah lan ma du ma xaar parce que aussi doo xaj sa kër.
Waaw, mais xaaral, xaaral, xaaral.
Non, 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 maay wax pareegu.
Non, non, non.
Maay wax, s'il te plaît, ma sœur.
Birima, nekkoo jàkkaarloo.
Sarax ma rek, non. Ousmane Sonko.
Non, non, nekkoo jàkkaarloo. Non, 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 ma ne nekkoo jàkkaarloo.
Dimbali ma rek. Ousmane Sonko Non, dafa nekk ak ay nawlem, muy ay soxnaam.
Terminel.
Ñooñu am ay soppe, am ay noonu, nekk ak ay doomam. Xool nga poids bi ñuy pesé tey. Est-ce que doonu woon gën a neex tey Sonko dem le lendemain matin toog jàkkaarloo ndaw si, démontrer que c'est faux, dindi poids boobu ci famille? Pourquoi attendre ay immunité parlementaire? Et puis d'où vient le nom Macky Sall? D'où vient le nom Macky Sall?
Xaaral balaa teer.
Waaw.
Xam nga affaire 94 milliards yi, mënuñu ko méngale ak accusation de viol. Le viol a été, xaaral rek, le viol a été criminalisé. Ousmane Sonko nee na am na ay avocat am nañ information ne bu demoon wuy ji ñu tee ko. Te xam nga affaire viol crime la, instruction bi mën na dem ci 6 mois bu fekkee ne respecté nañu yoon, mbaa ci 2 at. Maanaam dañu lay jël dugal la Rëbës bële, juge bi naan day instruire, heure bu ko neex la ñuy saisir sa dossier naan doog a teg li nga xam ne moom mooy procès. Xaaral rek, xaaral rek. Ku mel ni Ousmane Sonko nekk leader de parti quand même, du foowee avenir am. Balaa nga naan naam ne fa, dina jël le temps organiser li nga xam ne moom mooy sa défense, jéem a comprendre li nga xam ne moom moo ko dal. Ba pare beneen affaire bi, xale bu jigéen bi moom salon de massage bi nee na le 2 bi fa Ousmane Sonko mujjee ñëw masew, dégg na xale bu jigéen bi ko accusé di waxtaan ak ay nit, di am lu muy wax ak ñoom.
Naan lan?
Mais loolu noonu mun na Waaw, mais bàyyi ma ma terminer.
Naan lan?
Loolu noonu xëy na am nañu ay faisceau d'indices yoo xam ne jàpp nañu ne xale bu jigéen bi dañu ko teg ci yoon pour mu accuser ko. Xëy na loolu moo ci dugal turu Macky Sall.
Waaw, may ma wax la benn, nga déglu ma. Kon daal Sonko n'a qu'un seul ennemi, c'est Macky. Attends, ma laaj benn affaire.
Mais yéen a am intérêt, yéen a am intérêt ci disparition Sonko.
Loolu sax dama décevoir ndax Sonko bi wax tudd turu ndaw su jigéen soosu, j'étais déçu.
Lu tax?
Très déçu. Mais parce que ba ma juddoo ba léegi comme ku dàq fen ni xale boobu amul ci Sénégal.
Ban xale?
Borom salon bi.
Borom salon bi.
Mais loolu ko mën a attesté ne fenkat la.
Mais c'est une mère de famille. Tu parles d'une mère de famille.
Mais Mais attends, une mère de famille moo taxaw ci Sénégal yi, ñëpp gis ko. Yow Non, mais waaw, mais ma expliqué la.
Lu mu fen?
Journaliste yi ñëw ne ko noo tudd, tur li nga xam ne mooy aléatoire ci doomu aadama. Soxna si, noo tudd? Mun ko Ami Diop.
Am na droit bañ a dévoiler.
Na ko wax loolu. Non, attends, na ko ni kon bu boobaa du wax sama tur.
Sénégal moom.
Non, may ma, waaw, may ma, waaw, non, attends, man nit ku ma xamul say wax laa la mën a gëmee. Dante doomu aadama nit kàddoom, nit bu kàddoom deñee ci yow, yaa bàyyi may dox yéen a yem. Kenn forcé ko mu tontu dara, bu ko def sax du wax. Noo tudd? Mu ne Ami Diop. Na ko non, sama tur vu le contexte mënu ma la ko wax. Ñu jàll ci leneen. Ami Diop laa tudd. Pareegul de. Noo tudd? Xaw ma naan Coulibaly. Noo tudd? Mu joxe ñetti tur. Pareegul de. Foo juddoo? Mu ne Dakar. Lépp du dëgg. Kooku ku gëmati ay waxam da ngay seetlu la neex, waaye jërul gëm. Ku waxul dëgg say tur, waxul dëgg ci noo juddoo, bëgg ne jox nañ may 40 millions, jox ma 30 millions, nit ñi ku ko gëm daa fekk mu arrangé la, mais xam nga ko ay waxam crédible. Te tout le non, mais ma bu nit ñëwoon sa kër di wut liggéey, nga laaj ko ñett noo tudd ñett yoon, mu wax la ñett tudd, bu nga dàq ko. Wane ginnaaw yow ni nga toog nii, deux personnes mënuñu laa maase ci maladie lu metti am douleur. Ni nga toog nii boobu douleur bu dee mos nga déggoon ne nga dégg am nga hernie discale wala nga am affaire la ma boo toogee ni mu metti nii dee sax pour nga toog day metti, ñaar ni mu ñu laa maase, c'est pas possible. Ça je défie quiconque. Médecin yaa ngi may dégg, professeur yaa ngi may dégg, kinési yi ngi may dégg, je les défie. Boo toogee nii ñaar ni mu ñu la maase, soxna si xaa nga tëdd sax. Ok, léegi yow ki toog sol tubayam di kilifa bu toll ni Ousmane Sonko, ndaw si nee na daa dégg ñu naan am naa man yiwu Ousmane Sonko, ku sol tubayam toog même boo ko maasee sax yàlla def natt ko mu génn ndox génn ci moom, nan la mën a tuura ba ci suuf ba nga mën a jot man yow? Kon Ousmane Sonko fort na, il est très fort. Nan la mën a génne fu ndoxu mën non foofu fan la ci ndoxu mën war a tudd lañ ko war a tudd.
Nit ku sol tubéyam toog wane ginnaaw, mais soxna si, ndox warul génn ci yow. Bu génnee sax kenn du ko gis. Kon wax jooju, est-ce que cohérent na ak wax ji? Non, ndaw si wax ji mu wax yëpp, est-ce que ni mën na ko déglu? Moom moo ko waxuma ko de. Nee na Ousmane Sonko bu ñëwee day toog ñu maase ko, du sax tëdd. Moo ko wax. Moo ni encore mu dégg ndaw si Adji Sarr di wax ak nit, mu ne ko ndax daanu, mu ko daanoon. Man sax xamu ni daanu, mais mu yeboo mu ne ko ndax am nga ndox, mu ne ko am naa ndox mi. Non, c'est dañuy wax dëgg gi parce que l'heure est grave. Mais nit ku sol tubéyam toog, nan nga mën a amee ndoxam nan? Il faut ñu respecter Sénégalais yi. Il faut nit ñi xam ne ay kilifa dañ leen di déglu, am xel di réfléchir. Mu nit ku artificiel amul ci réew mi, ñëpp nit lañ. Maintenant ndox am na wala ndox amul, man xaw ma ci dara, mais loolu wax ça ay fen la.
Moo tax ngeen war a bàyyi yoon def liggéeyam.
Wala ah, alhamdulilah.
Li ngeen ciy wax ni yëpp.
Waaw, mais wuy ma, mais loolu kay.
Ay interprétation la.
La Ousmane Sonko fii loolu kay, loolu Ousmane Sonko nga war a wax. Damay tudd tur Ahmed Aïdara, mooy def revue de presse tey, na ko ñëpp dégluwaat.
Dañ ne xale bi dafa lëj.
Non, damay wax li mu wax laay wax. Dem na ba ni sax ndeyam ak baayam sëyuñu. Ahmed Aïdara laa di ce matin hein.
Mais ça.
Waaw, dama ni moo ko wax.
Ça c'est la responsabilité.
Waaw, mais non, man journaliste yéen ci des points de presse moo tax ma yéen la. Non, may gën ah, c'est Ahmed Aïdara qui l'a dit ce matin. Mu ngi ci rajo bi du dañ teg leen ko ngeen déglu ko. Nee na ndaw si kumbaam dafa woyof. Man mani mais kon Ousmane Sonko, ça devient plus grave. Bu fekkee ni gëm naa lii ñuy wax, Ousmane Sonko buy faju ci ñooy leen di faju ji.